Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen baalu ak te di leen baal. Du nuyu ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñuy suivre à travers partout dans le monde ci www.inforewmi.com wala li nga xamante ni moom mooy Info Rajo. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ni un champion des champions, ki nga xamante ni mën nañoo wax ni ñu ngi koy gis à travers l'écran. Mu nekk mbër moo xamante ni nag su ma nee nag dafa def 4 ans année blanche, am 11 combats, 10 victoires, une défaite. Peut-être di ngeen ko xam, mais daal mbër la boo xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi koy wax, te nag mën naa wax ni moo gën a naqaree am ci mbër yëpp, muy Malick Niang. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maaleykum salaam soxna si, maa ngi lay fay, di la dalal ak jàmm, di kontaan trop si déplacement bi ñëw sama dëkk seet si ma, xool si lan laa nekk. Ñu lay dalal jàmm, fii sa kër la.
Mais mbër, li ma lay njëkk a laaj mooy da nga naqaree kii, xaw ma staff bi la, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw, du loolu, du naqari sax, mais xam nga entraînement beex heure récupération bi, bu su nekk dafa am heure am quoi. So li ma kii rek, dem naa laal tuuti entraînement, ñamal ko tuuti balaa heure bi di commencer.
Tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moom la ñu wax léegi, muy Malick Niang. Malick Niang, tey soo ñu doon wax kan mooy Malick Niang, parce que am na mbër yoo xamante ni da nga leen di gis nii rek, Malick Niang moom fan la juddoo, fu mu yaroo, kan mooy Malick Niang?
Waaw, Malick Niang benn boy la bu dugg si làmb. Maa ngi juddoo Pikine, tali bu bees, koñu étoile, juddoo hôpital Dominique, màggee fii Yoff. Sa sumay maam Yoff lañ dëkk. Suma papa décédé, après ñu def affaire miraas kër gi, ñu ñëw tabax suñu kër fii Yoff ak famille bi, suma yaay ak sumay sœur ak suma mag bu góor. Di yëngatu si bëre nag sport, mais bëre nekkul sport bi ma njëkk a commencé. Nageur laa waroon njëkk a kii sax féey quoi. Yàlla dogal ma teere si bëre, te tamit xaw naa si marqué suma fingerprint. Am na loo xam ne ñëwagul si lébu yi rek, looloo ñu dese quoi.
Malick, yow est-ce que mbapat nga? Parce que dañ naan nit ki bala ngay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy lutte avec frappe, da ngay am foo xamante ni foofu ngay jàll. Malick Niang mbapat na.
Waaw, mbapat naa de, mbapat naa, mbapat yu bëri sax. Jël naa ay final yu bëri si mbapat. Mbapat sax moo tax sax sama tur mën a tasaaroo si Sénégal. Mais mbapat mooy tasaare nit mbër, kuy politique te dem si terrain bi mooy tax nit ñi xam la, mais bërikat boo mbapatul kenn du la xam. Mbapat naa bu baax, jël naa ay drapeau yu bëri.
Sa mbapat fan la gën a marqué?
Marqué dëkk Lébu yi bëri na si dëkk Lébu yi ma dem mbapat ji, Ngor gi maa leen di nuyu nag au passage, su may xaaji mbokk Ngor lañ dëkk ak Yoff ak Géréw côté Petite Côte bi, bëri ji naa fa ay mbapat yu bëri.
Mais Malick, est-ce que tey am na mbër yoo xamante ni ñi ngi lëmbee làmb, ñoo xamante ni Malick Niang mës naa jaar ak ñoom foo xamante ni mbapat daan na leen soit daanu leen?
Waaw, mos naa si daan mbapat fii ni Yoff gi, mos naa fi daan Garga Mbossé si mbapat. Waaw, sëq naa ko sànni ko fële, après muy teteri ba daanu, après yaram bi nekk si.
Man Garga?
Garga Mbossé benn rek la si làmba ji, benn rek la, mooy rakk sos. Fii temps yooyu moo ñëppoon sax doole, temps yooyu moo ñëpp a yaram quoi. Mais bi ma ko jàppee ni ma ko bëgg a lem, noonu laa ko lemee, sànni ko mu daanu. Ak kii Ousmane Gandigal, mbër bu mag la, gars yi bëri ñëw muñ bëree moom, daan naa ko si mbapat. Ah, ñeneen ak ñeneen, ay Boy Bawol mi sama frère Boy Bawol, mbër yu bëri daan naa leen si mbapat de. C'est que nag ñooñu laa si war a laa si jàpp seen i tur rek, ak jàpp seen jour bëree ñoom quoi, mais ñu si bëri am na fu ma kii ak ñoom.
Malick, lan moo la gën a marqué si sa mbapat?
Mbapat, waaw, mbapat bi ma si gën a marqué, maag Ousmane Gandigal ñoo ko doon compétir. Mu wër ma ndombo, yëkkati sumay tànk nii si kaw, ma bëre ba après ma daan ko quoi. Non, mbapat la woon, dañ teg nag rek, mbëri jógee côté bu ne Petite Côte bi yëpp mi ngi amoon géréw, bàyyi la géréw fa la amee woon. Loolu moom jour boobu neex na ma trop. Ah, Garga Mbossé mi bi may bëre moom ëpp woon muscle quoi. Boobu moom mu ngi def musculation, man géej rek laa doon def. Ma ñëwee daan ko comme kuy daan xale. Ni may sonnee si xale yi sax sonnee ma ko si moom. Boobu moom neexoon na ma trop jour boobu.
Da koy ñaawal wala nu mu demee?
Non, du question ñaawal sax, xam nga nit ki moom ñaawal moom Yàlla rek moo ko kii, moo ko mën a def. Doomu aadama la comme man rek, mais da nga ma laaj lan moo ma gën a neex. Ñaari mbapat yooyu moom neex na ma.
Malick Niang dafa am papa buy bëree wala maam buy bëree wala dafa doon bëree?
Am naa maam yi, sama papa moom doon naa si moom njàmbaar rek, ndax ancien combattant la woon, dem arrièreul ay bal ba ñibbisi waat si jàmm, te bali doon nañ dëggu si yaramam bi. Loolu jàmbaar la, doon naa ko si paa bi, mais bëre moom maam yi.
Maam yi, waaw.
Yow ci xaalisu làmb lañ la ngénte?
Non, ngénte wuñu ma si xaalisu làmb, si xaalisu ancien combattant, xaalisu guerre lañ ma ngénte. Xaalisu làmb sama famille man mi maa si bëre, xanaa maam yi te fekke wu ma ko sax.
Malick Niang, nga ñëw ci lutte avec frappe, nga am lu bari loo xamante ni marqué nga ko, parce que tey ku def li nga xamante ni moom mooy 11 combats, 10 victoires ak li nga xamante ni moom mooy benn défaite, kon kooku am na lu marqué. Mais Malick Niang, ñu gis la sa claf bi nga xamante ni si lañ la gënoon a gis, mooy ba ngay dóoree gars yi rek ñuy tëdd. Boobu gëm naa ni si lañ gën a gisee kan mooy Malick Niang. Mais lutte avec frappe, ban année nga ci dugg?
Waaw, jàpp ma exact ban année la, mais période Tabaski la woon daal. Après Tabaski la woon laa njëkk a bëree dóor. Maa ngi bëroon ak benn mbër bu tudd ñabali de, ma dóor ko mu daanu fii. Sama yel bi am na benn léget bu nekk fii, gisoo fii nii, boppam moo si dal. Ma ko dóoree gauche, dóor ko droite rek, dafa daanu fii. Waaw, mais jàpp ma ban année la quoi exact.
Sa premier combat, kan moo ko tëgg?
Ab benn kii nu mu tuddati, affaire kii, équipe nawetaan yi ñoo ko tëggoon. Jour boobu laa njëkk a takkee ngemb sax dugg si ay géew. Équipe nawetaan ñoo ko tëggoon côté Ngaay fële, Riso la yaakaar naa, Riso foofu la woon. Yàlla may ma si ndam lu sedd sax, lu gaaw te yomb.
Nan nga def pour intégrer ci li nga xamante ni moom mooy claf bi nga bokkoon ak say morom, ñoom Moussa Ndoye, ñoom Adama Diouf et tant d'autres?
Géant, ñoom Adama Diouf, ñoom Moussa Ndoye, ñoom Sakal. Waaw, ñooñu c'est que Moussa Ndoye laa dajal final claf, mais bokkuñu woon poule. Huit personnes lañu woon, man Géant, man la woon ak Géant ak Adama Diouf ak Sakal, ñu ñoo bokkoon poule. Moussa Ndoye si poule bële la bokkoon, ak moom kii la bokkaloon poule, Mamadi Ndiaye, Modou Anta ak moom des na kenn. Est-ce que Aliou Seye la? Des na kenn kii, est-ce que du Saloum booy kii Bébé Saloum, yaakaar naa kooku la de. Waaw, noonu la woon, Bébé Saloum la woon. Ñooñu la bokkaloon poule. Maa moom dañ daje final rek, donc mu nekk sama mbokk lébu tamit, ma kontaan trop si daje moom si final bi, waaw.
Mais avant final bi, gis nañ Malick Niang, claf bi ñu defoon la favori boobu, nga ñëw am fulla ak fayda bañ naan Malick Niang de mën naa bëree keneen ku dul ñooñu. Mais claf bi ni nga ci intégré lañ bëgg a xam.
Waaw, calaf bi ba am problème adversaire rek, après calaf bi ñëw, gars yi monté ba pare, ba moytul sax man lañ mujjee dugal. Biñ ma si dugalee, bi ñu ma annoncé, man dama xalaat fan la ñuy feetee calaf bi, mais xalaatuma ñu may daje si calaf bayal bële, bayal si kap ñi dëkk si Tongoor dañ ko xam. Xalaatuma ñu ma war a dajal si biir calaf bi, mais fan laay feetoo sama coupe bi rek, foofu laa doon xalaat. Doo laajee samay frères yi dinañ la ko wax. Bi ma si duggee tey jii nii, waxuma leen nan laa koy jëlee, mais ni ma koy feetoo laay xalaat instant boobu, te final bi dama kaa jël.
Foo ko teg, ci mystique wala?
Non, yee mystique si liggéey lu yàgg di xaar adversaire boo ko sotti, liggéey bu wow ba formé, mi ngi mel ni ndox nga dugal ko si frigo ba mu congelé ba formé wu. Liggéey bu yàgg, automatique bi day nekk sa yaram, rapidité bi day nekk sa yaram, di xaar kooko yàkk nag. Noonu la fa demee. Kaaw am naa si ñaari kaaw si biir calaf bi ak ñaari daan yoo xamante ni top 5 lañ xaw ma sax, yu nice.
Malick Niang, boobu mi ngi la fekk écurie Ndakaaru. Ñu gis ni écurie Ndakaaru dañ cee amoon benn part bu am importance, ndax tey ñëpp dañ doon gis Malick Niang ci côté Yékini, ñu gis Malick Niang Yékini. Sa relation ak waa écurie Ndakaaru nu mu demee woon foofu?
Waaw, écurie Ndakaaru, cër bi ma fa am mënuma ko am fenn si àdduna. Donc man maa fa bëgg a jógee pour ñëw wéetali sumay rakk yi si Yoff, parce que sumay papa ñoo moom écurie bi, Kati Diop, Père Mbaye Cissé, Père Moussa ak ñoom prési staff bi, mënuma lim ñëpp, ñoom Père Matar. Yaa ngi dégg, ñooñu suma ay papa lañ. Ñu jël ma teg ma si loxo kat yi, mu nangu maa def doom tamit. Yaa ngi dégg, looloo tax ma ba pare ñu may entraîné bu baax. Man entraîneur bu ma gisul si yow xam-xam rek, damay changer entraîneur, parce que man moom ñàkk ma fay rek quoi. Mais ma gis si ñoom xam-xam bu leer nañ, bu wér, dolli ko ak si li ma yoroon, ma nekk, ma commencé nekk mbër bu bëgg a complet, waaw.
Mais nga nekkoon ci côté Yékini, Yékini perdre li nga xamante ne moom mooy roi bi ci diggante moom ak Balla Gaye. Bien vrai que ni yéen a ko entraîné ndoo. Après ñu jékki-jékki benn instant gis Malick Niang ci beneen écurie. Loolu nu mu demee noonu, mbër?
Waaw, moom laa la wax sànq si biir wax, man la su may rakk yi dañu wét fii te mënuma ŋarale ñaari écurie yi. Il fallait ma jël licence bi def ko écurie Yoff wala ma jël licence bi def ko écurie Ndakaaru. Boo xoolee, mosuma dem di leen conseiller wala ma leen di kii, ndaxte man mënuma nekk faux type comme ça, nekk fee di bëgg a yóotu lii. Damay ñëw, daf may jaral li ma bëgg, daf may jaral ma déplacé wu ñëw si seen wet, encadré leen, di leen jàppale si xam-xam ak si technique ak lépp lu mu mënti doon, lu mu am ñu bokk ko, su may rakk lañ. Looloo tax ma jógee foofu.
Waaw, Yékini élève la woon foofu comme man ni ma fa nekk élève. Université ñi fay nekk di yor classeur di dugg si biir yëpp dañuy ut si xam-xam. Waaw, ñoo yem rek. Non, moom roi bi jóge si moom naqari na ma trop, su ma soñoon mu génnaale moom lamba.
Mais daa perdre roi bi rek ngeen àndaale génn.
Non, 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 avant perdre roi bi sax la woon laa waroon génn sax, mais yu mel noonu nuñ ko dëgmal ngay génn si biir kii bi quoi. Da ngay kii gars yi quoi, bu leneen amee dañ naan sawaay moo respecté wul bisab jàmbur ak yooyu. Noonu la fa demee.
Nga am koo xamante ni yéen ñaar yéen doon ànd, mu nekk sa doomu ndey, nekk sa xarit, Yékini Junior. Mën nañoo wax ne sax yéen ñaar yéen a génnandoo, ngeen nekk écurie, ñu naan Malick Niang day dem écurie Dóor waar, Malick Niang ñëw pont ñëpp. Yaa ngi Yékini Junior, kan moo ci trahir moroomam?
Waaw, trahir moom sax amul. Xam nga góor moom sëriñ sax moom la ñuy sëriñ yi sax léeg-léeg duñu trahir kii taalibe yi. Yaa ngi dégg, loolu moom ànd boo gis day am, mais bu ko Yàlla jeexalee day jeexal. Man gis nga nit la ma mën a jaay ngor ak fulla ak fayda, mais ngoro di nit bu ma koy wanee rek dama lay suur àdduna ak alaaxira. Su ma déggee sa wetu tur comme mënal am ay milliards, bu may dégg sa wetu tur beneen tur bi rek, beneen tur bi ñuy woowee góor yi rek, dama lay suur àdduna ak alaaxira.
Mais pourtant yaa ngi Yékini Junior ay seex ngeen woon de.
Waaw, àdduna noonu la. Gisoo ay seex mën nañ bokk benn jour buñ juddu, bu ñu xëyee kii nekk maçon, kii nekk soudeur métallique.
Mais yaa ko trahi.
Man ah yow yaa ma bëgg accuser rek, mais merci beaucoup. Xëy na gelam nga wala avocat am nga.
Non, trahir yow Yékini Junior.
Affaire trahir amul suñu diggante, dañ daan ànd, àndatuñu. You know, bokkuñu écurie nag, bu ñu làmb boole dañuy bëre maax moom.
Yaa ngi Yékini Junior.
Waaw, bu ñu làmb boole dañuy bëre de.
Ak ni ngeen xamante yéen ñaar.
Xamante mooy lan? Xamante mooy lan? Xamanteel si real man, mais bu ma xamante nit si fake man, I don't like that.
Kon bu la joxoon avance am nga jël.
Am ci leen yiw. Dégg nga angale bu baax. Bu ma ko ñeewoon si palmarèsam moom laay laaj bu ma toogee si plateau bi, mais kii wu ma ko palmarèsam.
Xooloo ko ci palmarès am.
Non, non, dafa am ay affaires yoo xamante ni bëgguma gestuwaat di jël yooyu quoi.
Mais Malick yow. Mais yow 10 11 combats nga def.
Kese la am 11 yu am fula la am.
Mais 11 am fu la.
Waaw, boo amee 100 yu amul fula nag da nga koy tëkkalee 11 yu am fula. Yow mën nga 11 10 000, mën nga ko dëkkalee 11 5000. 11 10 000 yi ngay jël. Jëlal sama 11 10 000 yooyu.
Kon Yékini Junior palmarès am richul, moo tax Malick Niang xoolu ko sax.
Laaju ma ko de, moom bëgguma bëre moom de, mais Yàlla baax na daal, aduna daal moom mu ngi suñu kanam.
Beneen bi mooy Malick, ah nga bëre ay ñoom Sa Thiès, ay Ama xale Pikine boobu noonu ndeysaan, bëreeg Malick. Malick bi yaakaar ni daal comme que daan na Sa Thiès, Ama daal bu ñëwee day def ko ni mu defoon. Sa combat ak Ama.
Yaa ngi may reetaan loo sax.
Mais Malick, sa combat ak Ama.
Waaw, combat bu comme
Combat bi tax nga sàqi 4 ans gis.
non, non, du combat boobu sax, ñàkk adversaire rek li taxoon ma jël Ama rek moo tax ma toog ba léegi nii.
Mais sa combat ak Ama.
Waaw, combat la, bëri nañ, man kenn du ma woo si ruq bi di jooy ni ñàkk fayda gi ma fa wane. Au contraire, dañ naan kii li nga ko tegal si góor mosu ko kaa tegal.
Yii mais boobu Malick moom yii Ama dala kii ci côté yëpp.
Ah waaw, si li nga yaakaar rek. Yow moom xam nga sa yaakaar ngay demee. Nga du àdduna du yàgg ba nga yëg li ma yëg sama yaram. Mais man li ma yëg sama yaram moom macha allah, jour boobu moom sant Yàlla bu baax. Côté bi ngay côté.
Dañoo jàpp ne dañ laa atteindre mystiquement.
Non, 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 mystique moom wax dëgg Yàlla moom ñamaguma ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Si combat moom ñu jox la avance, jox ma avance, nga dem ak say mbokk, ma dem ak samay mbokk, mystique mosuma kaa ñam si adversaire. Ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla.
Depuis bi la Ama daanee gisuñu Malick Niang, parce que Malick Niang nekk champion boo xamante ni tey ay problème adversaire sax dañ naan ay Malick Niang kan la war a bëreel, mais 4 ans c'est trop. Malick toog ñu dekk jékki-jékki benn instant Malick déclaré na bàyyi na làmb, ñu jékki-jékki waat Malick ñëwaat. Da nga découragé woon wala nu mu demee noonu? C'est di nga jékki-jékki rek ne bàyyi nga làmb.
Gis nga du ma mës a découragé ci àdduna. Yaa ngi dégg, dama amul adversaire bi ma am bëree Ama Baldé ba pare mu daan ma si ndogalu suñu borom, jël bu leer nañ, ma félicité ko, tàcc ko, dem replier, demaat suma ak mbokka, préparé waat leneen. Coow li bëri woon na, mais yëpp dañ koy jël rek gas ko suul ko. Sportif Yàlla dafa tànn jullit dëgg la, moo tax boxeur yi dañuy jékki saa rek tuub nekk jullit, ak basketkat yu mag yi laa la wax de, nga xama ñu nekkul dara de, parce que sport pour jullit dëggantaan la. Il faut nga nekk jullit bu baax nga door a nekk sportif bu mag, sinon rek doo am cœur bi, doo am xel mi, doo am affaire bu ñëwee rek da nga naan diw la. Te que diw moomu mooy loolu quoi. Man kenn daanu ma, Ama Baldé moomu daan ak Yàlla. Yaa ngi dégg, sama staff RAS Am problème adversaire nag moo tax ma def ay année blanche, mais bu dul woon loolu ba tey Tapha Tine nangu woon ñu bëree daaw wala daawaati jéeg, kon ba tey kenn waxatu ko.
Mais Malick, xam nga tey am na loo xamante ni un champion comme toi, tey Malick Niang ñu ngi ko doon xaaree feneen, ndax ci gabarit bi, ci fulla bi mu am, fayda bi mu am, wax nga ko sànq. Mais tey xam nga tey buñ jékki-jékkee ñu ne Malick Niang dafa bàyyi làmb, am na ñu bari da leen étonné. Man ba ma ko déggee man damaa tiit. Après ñu jékki-jékki waat Malick wax waxeet loolu noonu, ba nga koy wax fan la la fekk, ci ban dalaa boobu fougue de jeunesse la wala da nga découragé woon wala?
Non, du ma mës a découragé parce que ab jullit laa. Xam nga sa laaji bu salfaañoo rek du ma mën a tontondoo yëpp parce que ab nit rek laa.
Wala mais lan moo tax nga ne bàyyi naa
Ah, bàyyi làmb bi lan moo koy indi woon? Maax Tapha Tine lañ invité plateau place fële bi Max Mbargane di def ak Malick Thiandoum. Malick Thiandoum moom oo invité ma maax Tapha Tine, ma dem ba àgg plateau bi, maa waroon toog fii, Tapha Tine toog fii. 0 minute Garga Mbossé ñëw toog foofu. Kooku séntu moo ko fa. Bu ñu ma invité woon maax moom du ma dem parce que sama bëtu làmb daf ko jël la. You know, looloo tax ma gis nag ñu toog si plateau bi di ma ko jéem a sàññ.
dañ laa waxul woon,
Ma ne am na ñoo xam ne su ma naree bëree ñoom sax ama bàyyi làmb sax ma ko gënal, parce que maa ngi toog 4 ans bëree ma, fëgguma bureau kenn, kenn saraxuma. Maa ngi sant Yàlla, aw ma dërëm nag, maa ngi sant Yàlla bu baax.
dañ laa bëggoon a saañ Garga daal force.
Saañ force ma bañ. Am na yoo xam ne bu ma ko naree def sax bàyyi làmba ma doo ñafe ba àgg fenn fi. Loolu yombul, ku tëdd si néegam yaayam rek du àgg foofu si làmba. You know, dama ko ñafe, dama muñ lii, gars yi dem boîte, man ma muñ boîte, ñii def lii, man ma muñ loolu ba nekk champion. Duñ ma ko xeebal di ma jox koo xamante ni bokkuñu yoon.
Kon Garga taxoon nga nar a bàyyi.
Non, forcé bi laa la wax, waxuma la nit bi de.
Ah, buñ la ko forcé kat moom Malick yi, Malick loolu yomb na de.
Daa seet dafa yomb. Non, dama leen exemple laa leen wax, man leen du ma si participer, mais am na loo xamante suñ ma ko naree kii moom mooy loolu.
Non, yaa ngi may nax, yaa ngi may nax.
Maa ngi sant suñu borom bu baax.
Nga toog daal ne kon bàyyi.
Waaw, ba tey rek noo ko analyser rek baax na.
Ah,
Ma toog ne leen bàyyi naa kon. Yeah.
nga bàyyi, xam nga làmb dafa neex, millions yeeg yooyu noonu, nga toogaat daal jàppaat sa ñaambu ne ñëwaat naa.
Du question million. Man làmb wax dëgg Yàlla, ku nekk ak sa bàmmeel. Làmb lu ma ko jàppee duufal sama bàmmeel bale ba mu duuf, loolu laa ko jàppee, parce que xaalis dina ñëw te di nga mën a gis ay cas yoo xam ne mënoo jaamu Yàlla si allahu akbar ay sa gax yi de, mais làmb mën nga am avance nga jaamu ci suñu borom ba sa bàmmeel fees dell ay xéwal te deew go. You know, te sport la. Def si ay faj nit, jox nit mu opéré wu, wala nga jox nit mu ku si bur sax, wala bopp buy metti sax nga faj ko si sa kase làmb. Loolu xam nga fu mu lay jiitu sa biir bàmmeel, mais du ay million. Moo ma gisee xam ne man tiituma ngeen ngeriwuma ay samay koppar. Non.
Mais tey ba nga defee déclaration boobu, est-ce que tey am na loo ci jàngat? Ndax est-ce que am na ñu la woo, say supporters ak ñi nga xamante ne ñoom nga doon àndal, ñooñ nan la leen def?
Waaw, mais ñu bëri neexu leen quoi, mais tamit mooy loolu, neexu leen, mais dañuy ñëw waxtaan ak man, man leen lii moo tax ak lii ma wax ak yow, lii ma wax ak yow, ñu ne ma carrément loolu la, parce que man moom bi am na yoo xamante ni soo ma ko naree forcé rek, saret bu mu war a takk mbaam nga bëgg ko takk fas, man fas laa, du ma si mën a dugg. Saretu mbaam saretu mbaam lay takk, saretu fas fas lay takk, man ab fas laa, du ma lonk saretu mbaam yëpp.
Mais Malick Niang, xam nga da ngaa bëgg lu yomb, ndax da nga def 4 ans année blanche, nga bëgg a ñëw xëcc foo xamante ni bëgg boobu jékki-jékki yoon Malick Niang ne dafa bëgg Bombardier, ay Tapha Tine, Eumeu Sène, ay waaw.
Waaw. Bëgg Bombardier.
Mais Malick Niang, yow koo yëpp Malick, yow da nga bëgg pour wax nii wala Kéba Kanté bi nga xamante ni tey moo la ngeen ñu koy nuyuwaale au passage, suma frère boobu noonu.
Waaw, suñu frère.
Waaw, mais Malick, Malick yow kii nga de.
Waaw, loolu mooy 4 ans yi nga toogoon rek liggéeyoo. Ñu bëri ñu ne xalaat ni boo ñëwee da ngay fàtte géew yi wala affaire yooyu, mais sa premier combat da nga mosoon dugg si géew. Sama premier combat dama mosoon dugg si géew, dama mos a gis 100 personnes. Dama dugg si géew bis bu mag, nit ñi mag nekk fa, ma bëri fa bëri bu rëy dem sama yoon. 4 ans yi ma toog moo ëpp 20 ans yi ma toog mosuma dugg si géew, you know.
Mais est-ce que mënoo woon ñam ba ci kanam kon booy ndaw yi, Garga Mbossé mi ngay bañ ne doo bëre ak moom, xam nga ñi ngi doon dégg sax Sa Thiès na Malick Niang bëggee revanche, bu fekkee bëgg na Malick Niang pour nga jox ko revanche moom Sa Thiès, léegi doo laal ci booy yi ba nga échauffé wu tuuti soog a laal VIP yi.
Waaw, boobu waaw, booy yi baax na. Booy yi baax na, mais booy bu prouvé moo baax, mais kooku nga may tuddal moom dafa xaw a prouvé quoi par rapport ak man.
Kan Garga prouvé wu
Waaw. Sa Thiès, bàyyi ma jëlee ko revanche si Boy Niang moomu ko daan rek. Moom bàyyi ma jëlee ko revanche si Boy Niang moomu ko daan rek ba pare.
kon soxla nga Boy Niang.
Que moom jotuma bëre moom mu daanu. Kii ko daan nag bëre xaw a bëre moom, kooku bu ma ko jëloon naa ko defal bagage boo xamante ni tey
Mais est-ce que li nga def est-ce que wóor na dugg Pikine, bëgg a duggaat Pikine?
gënu si waa dëkk Pikine, man sama kayit yëpp Pikine si nekk.
Mais mbër Pikine duñu bëre seen biir.
Ah mais man bokkuma si yooyu. Man bokkuma si yooyu, man mën naa leen tuddee sama doom yëpp, lu ma am doom bu góor ma tuddee leen ko. Su ma amee soxna mën naa leen tuddee samay doom yëpp, mais dañ toll si bëre nañ bëre. Bu ñu paree bu ñu retraité nag ñu tuddee tey doom. Waaw.
Waaw, moom koo xamante ni muy ki nga xamante ni takk sirip Waaw, mu nekk instant bi ci benn forme bu extraordinaire. Tapha Tine. Mais Malick Niang ñëw am courage bi bëgg a bëreeg Tapha Tine. Mais Malick Niang nag yow it xam nga yow ki daan Tapha Tine, Ama moo daan Tapha Tine te Ama moo la daan.
Waaw.
Waaw, léegi.
Waaw, léegi jëlal ñaari combat yooyu, nga wut ñaari téléphone, nga def ko YouTube, nga teg fii benn téléphone, teg benn téléphone fii, nga xool ñaar ñi kan moo gën a Ama fa la sonné. Sama bos man maa ko duma, moom dumawul, pusul pasul, dañ ko jàpp sëll ko sànni ko fële comme kuy daana.
Mais kenn du naan kan moo dóor wala kan moo kii, mais Ama moo daan.
Waaw, moo ko daan, moo ma daan.
Waaw.
Waa léegi moom xam nga man duma sama adversaire ba mu dem si biti, defal ko lu metti, def yi fa góor sax, mooy moom deful yooyu. Looloo ñu boole maax moom, waaw.
Mais xoolal caméra bu baax, est-ce que nangu ngaa défier ki nga xamante ne mooy Tapha Tine?
Looloo ñu boole maax moom. Looloo ñu boole maax moom. Bi mu bëreeg Ama dóorul, pusul paasul, te man Ama dama ko jàpp bi cax ko ba mu xam ni mën naa ko njëkk a juddu Pikine foofu.
Tapha Tine.
Ama laa wax.
Malick Tito, da ngay wax ni pour man comprendre ma quoi.
Ama waaw, parce que doo fi may waxee mënoo faa déggee moo tax.
Non, da nga may sorxo sorxo parce que man am na yenn olof yoo xamante ne Malick da nga may sorxo sorxo instant bi.
Waaw, gis nga dama génne kàll lébu bi sax pour wax ak yow olof yu set wicc pour nga mën a comprendre, mais am na yoo xamante ni su ma ko waxee doo ko comprendre. Mani la Tapha Tine ni mu bëree Ama Baldé ak man ni ma bëree Ama Baldé, xoolal ñaari combat yi, da ngay dem sa kër nga dugg YouTube xool ñaar yëpp après.
Ba xool bu ci gën a metti.
Waaw,
Ok.
te moom lu jinax mënul si karo mënu ko si man. Te Tapha Tine moom ngaa gis noonu karo yi xam nga gis karo jinax gas karo
Ah.
kaase yi karo, lu jinax mënul si karo mënu ko si man.
Ah. Kan Tapha Tine?
Waaw, i ma teel la bu dee daxa toqi.
Mais Malick Niang, Tapha Tine tey bu fekkee nii nee na pare wul, xam naa du la jël parce que am na fu muy viser.
Non, dina ma jël, dina ma jël kay, c'est sûr.
Non, dina la jël, c'est sûr. Mais Malick Niang ak boy ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré, combat boobu.
Waaw, Diène Kaïré sumay rakk lay tollool nag ay Modja. Wax dëgg yàlla mënu maa lekk sama cër, lekk sama cër yi rakk, loolu baadoola la, du ma ko def.
Ci kaw rek.
Non, ci kaw rek, ci kaw yóbbu ma sama bopp, làmb moom fa yóbbu ak prouvé.
Mais Malick, xam nga man tey lan laa doon d'accord. Nga bëri benn VIP boo xamante ni au moins dégg nga Malick Niang, mais nga toog 4 ans dem lekk say ginaar naan ba Kéba di la kii, léegi nga jékki-jékki ñëw rek caméra yi commencé laa kii nga bëgg a ñëw ci.
Non, ginaar du ma ko lekk, ginaar du ma ko lekk.
Mais Malick, est-ce que nekkul da ngay ceeñ ci nit ñi maayin nag, honnêtement?
Non, aw ma sax jot boobu di change mind. Change mind moom that's not nice, du ma ko def.
C'est sûr da nga bëri ci kaw.
Du jikko bu nice. Non, ñi ma fi ma prouvé ba àgg fa, làmb moom fa yéegal, man yéegalu ma fa sama bopp. Dama doon dem bay saat door a gis sama adversaire, door a xam ni kii la, mais làmb daf ma jëlee si foofu yóbbu ma si beneen affaire. Dama war a xam ñan laay bëreel ak qualité yi. Du tur yi rek ngay xam, mais da ngay xam qualité nit ki. Da am ñooy bokk qualité, ñooñu ngay bëreel. That's nice.
Malick, est-ce que mës ngaa bëri benn combat boo xamante ni yëg nga ni tey daal combat bi dañ ma atteindre mystiquement, combat bi nekkuma tey, xam naa ne combat bi daal dañ may daan?
Non, loolu moom musul am. Loolu musul am si côté mystique. Waaw, loolu moom bu dee côté mystique rek musul am, waaw.
Malick, mës ngaa jàpp mbër tey côté mystiquement ba xam ne tey mbër mii tey su ma ko jàppee dama koy daan parce que am na yaakaar naa ko daal ci côté mystique, est-ce que loolu mës na laa dal ci combat?
Non, loolu tamit kii wu ma si quoi vraiment, mais daal xam naa daal adversaire yi moom dinaa protéger suma yaram ba bu baax daal, mais bu arbitre soufflé moom dinaa tàkk sa kaw moom. Mais xaw ma yow looy yëg moom, wax dëgg yàlla, mais dinaa ñaanlu de, dinaa dem si nit ñi baax ñu ñaanal ma, dinaa làmb sama poos, dinaa ziyaar samay sëriñ, dinaa leen nuyu, dinaa leen yëgal combat bi.
Mës ngaa investir li nga xamante ne ay millions ci làmb côté mystique?
Non, comme man combat investir laa tombal laa toll instant yooyu, sama carrière yëpp 11 combat yëpp investir laa toll.
Mais lu mel ni tubaab bu ñuul nga de gëmoo mystique.
Bañaa gëm, man ab lébu laa, fii laa dëkk. Boo fi ñëwoon guddi rek ma woon la suñu maam, maam Njere. Ab lébu laa, fii laa dëkk. Dama ko amul nag comme ni ko gars yi di amee ay téere yi, aw ma ko moom wax dëgg yàlla, mais nag gënuñu maa cosaane, gënuñu maa cosaane, si deret lay nekk, nekkul ay takkaay yu bëri.
Beneen bi ñu gis ni Malick Niang dafa kiiwul daal, dafa yënguwul. Malick feccam waaw dafa da nga kiiwul daal, da nga sa fecc.
Yambar rek, yambar, yambar rek yëpp.
Malick dañ koy kii, Malick dafa cool. Mais loolu lan moo ko war? Est-ce que tamit jarul tey léegi caaj bi kon yeneen booy yi ni ñu amee caaj mën a wane carrément, parce que Malick Niang on dirait que loolu rek moo ko dese, caaj bi.
Non, caaj desewu ma, staff la ñuy yokk rek. Instant bi nañ gis beneen Malick Niang par rapport ak bi ñu daan gis. Staff ba la ñu amoon, duñ ci wàññi dara, duñ ci xeeb dara, mais dañ ci yokkaat yeneen. Mu ngi mel ni waaw bâtiment bu xaw a màgget ñu renforcer kii.
Loolu la ñuy def ci staff bi rek, mais ay caaja man loolu du sama look. Man loolu même mooy dem Amérique ak ñëw doo gis ma def yenn photo yi di ngi salu. Man ngi salu laa ko tuddee, wanewu. Man loolu du man dama discret.
Nag du wane wu nag, parfois nga wane muscle yooyu noonu kii na, loolu du wane wu Malick.
Dinaa photo dugal sama Facebook pour samay amis ñu xam ne maa ngi ci jàmm, maa ngi liggéey. Mais comme ni nga koy waxee noonu ay feccaax yi, temps bi ma am pour jàng ko fecca maa ngi koy jàng nu ma lay liquider.
Mais loolu day neexal làmb Malick nag.
Waaw, day neexal am, mais dinaa tus.
Mais surtout kii
Boo bëggee fecca da ngay am na ñoo xam ne dañ dem am diplôme pour fecca, nga dem soirée invité leen, nga fay leen ñu feccal la. Man comme sportif la, you know. Am telling you.
mais fecc sport la.
Non, am naa échauffement yu may def yoo xam ne sport la, échauffement sport la, mais fecc du sport. Am na mbër yoo xam ne dañuy ñëw moom combat bi fecc ba jeex ñu dem ñu daan leen. Kan mooy laaj ki fecca? Ki daan la ñuy laajte. Man temps bi ma am ma koy def si entraînement, yokk suma ay technique, yokk suma ay xeex. Xeex yi ma xamee loon ma bàyyi ko fële kii moo tax sama adversaire mënu ma calculer. Xeex yi ma xamee loon bu subaa du ma la ko indil. Yeneen façon xeex yu bees sax lay dajji si carton bi te du ma ko entraîner sax. Yaa ngi dégg?
Malick, ñu gis ni changé nga écurie, changé staff.
Non, changé wu ma staff, dama yokk staff.
Non attends, waa déglu ma.
Waaw kay, boo waxee loolu xam nga ñeneen ñi dañ ci gis seen bopp.
Li may changé parce que yow mbëru Cheikh Amar nga woon, Malick bu Cheikh Amar la woon. Léegi ñu jékki-jékki gis Malick Niang bu Cheikh Kanté. Ah, changé woo.
Voilà. Yow xam nga dafa am bëgg a jax Cheikh àdduna bi.
Non, jaxase wu ma la sax.
Cheikh Kanté suma papa la, maa ngi koy nuyu au passage. Cheikh Amar man ab taawam laa woon.
Ok, wóor.
Waaw, fa laa daan liggéeyee, toog fa comme toogaayu taaw.
Ok.
Yaa ngi dégg? Moom mooy man nag li ngay gis nii fii nii moo fa amul liggéey du ma fi dugg de, fii maa ngi fi dugg tey. Man noonu laa mel. Cheikh suma mbokk la, suma nit la, suma xarit la, mais dama fa daan liggéey, daan suma doole, di dundal suma yaay, di defar suma carrière. Yaa ngi dégg? Liggéeyatuma fa nag. Am na ñoo xamante ni mën nañ taxawaalu bureau jàmbur, mais man fu mu amul rendez-vous.
Dangaa xeewi, dangaa xeewi nag Malick.
Waaw, dama non, dama gore, dama suur rek, dama suur te lekkuma tus, mais du kese.
Après tamit dangaa xewul waatoon parce que dangaa toog 4 ans kenn gisu la.
Waa
Xewoo kay moo tax gars yi commencé la kii.
waaw, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura, yàlla mooy xewalaate, mooy xewalaate, yàlla nañu yàlla xewalaat. Waaw, kii nag Cheikh Kanté maa ngi koy ñaanal yàlla lu mu yóotu yàlla na ko jot. Nit ku gore la, ku am kóllëre la, doomam lay àndal muy Kéba. Mais dañuy commencé ànd rek, ànd naa nit ay at xamul sama kër, xamul sama yaay, mais loolu tax ma gën a gar sama bakkan si doomam ji. Ñu koy ñaanal yàlla rek, yàlla lafal ko cat, xale la, mu teel a mu sotti te mu am benn, mu bañ a am benn gàllankoor. Dina xam ne ni ñuy accompagner ñun lu mu xewle dinañ ko ci accompagner.
Ak ñoo mën a dóor.
Waaw, non, ngay gis ni bu ma doon dóor damay jéem a proposer suma xarit pour jéem a gisante ak papaam wala pour toog ak papaam te daata.
Ok, ba jantal la kon yow.
Waaw, moo bu ma doon dóor kat noonu foofu laay commencé, mais laaj ko ba bañ dalee ànd ba léegi mosuma ko waxtaan ak moom si côté boobu. Papaam suñu papa la, ni mu ko juree noonu la ma juree, mais jàppale mënu ma ko fay dara su dul di veille ci sécurité am, di veille ci li ma xam ne fa la am diplôme, si laa koy jàppale.
Ani waa États-Unis?
Waaw, Amérique ñi ngi fa, ñu ngi ci jàmm.
Mais Malick, dañoo gis ni yow soo nekkul fii rek yaa ngi Europe. Malick Niang daa am soxna États-Unis.
Non, mos na am loolu moom. Loolu moom ngay gis ni nekkul lu ñu indi fii tey.
Mais non, attends.
Non,
Mais tamit nekkul lu ñu ni fii, mais xam nga Malick, gis nañ la États-Unis.
waaw, Amérique dafa bëri mbokk.
Yaa ngi dem waaye yaa ngi dem di ñëw ne, mais Malick dafa am soxna wala am fa soxna?
Amérique dafa bëri lébu.
Ah,
Waaw, amoon naa fa.
ok, amoon nga fa.
Point, amoon naa fa soxna, point.
Ok.
Amérique dafa bëri lébu, Amérique moo ëppi lébu sax Dakar. Su ma fa demee samay mbokk lay dem, leen ziar, leen di entraîner, nekk si jàmm. Ndax seet sama heure ñibbisi bu jotee ma ñibbisi waat.
Malick Niang am na regret li mu nekk écurie Yoff.
Ah non, ñu defaraat toogaay rek. Nit moom boo nekkee fenn moom il faut chaque jour sa bureau sax chaque jour nga gis fu poussière nga fomp ko. Noonu rek la ñuy def, dañuy defar toogaay rek dem, mais 100% moom yàlla rek ko mën am. Mais suñu encadrement yeeg suñu ñuy waxtaan di réunion di diisoo xàcceendoo dóorandoo rek, ñu xam ne am nañ mbër bu am fit bu ñeme bu waaw ak rakka yi yëpp noonu la ñuy mel après incha allah.
Malick Niang, tey boo doon changé li nga xamante ni tey.
Waaw, moo gën de, moo wax si Tapha Tine de moo ma gënal fi mu may bëgg a yóbbu nii.
Attends, non, kii la émission la, dañuy dagg par dagg.
Sa saak ba rafet bi.
Kéba, bàyyi ma Kéba.
Non, yi ñuy laaj moo ñu intéressé wul. Nañu wax si ki ñu bëgg a duma.
Waaw, non, Tapha Tine kii na léegi da ngay bàyyiwaat tuuti mu waxaat ci écurie beeg yooyu noonu.
Bàyyi rek.
Après ñu ñëwaat, mais bu fekkee Tapha Tine day mel ne émission am la kese.
Loolu lañ bëgg sax ñu.
Beneen bi mooy
Fii dafa féex de, fii dafa féex de saa waay.
Kéba, dañu bàyyi ñu continuer. Est-ce que Malick Niang tey am na regret ci li nga xamante ni mooy tey carrière am? Bu fekkoon si c'est am na loo xamante ni tey nekk na ci carrière am lu mu waroon a changer, est-ce que Malick dina ko changer par rapport ci ay xaritam, ci li nga xamante ni moom mooy léppam?
Non, aw ma leen lu may regretté. Su may xarit ñu may àndal Yërëm nañ ma, bëgg nañ ma. C'est que quelque temps bi ma teel a kii rek, nitu intérieur dama leen dañ teel a kii affaire, ma def benn année blanche rek ñu daw. Xam nga loolu day am quoi, mais Yàlla bu la ko teelee woon nag, loolu mooy Yàlla dala bëgg, dala soppa. Original yi laa deseel nii te duñ ma gën a gore.
Am ñoo xamante ni dañ doon ànd ak yow pour intérêt, pour Malick Niang mii rek.
Puukare, intérêt, affaire, waaw, mooy loolu.
Ah ok.
Loolu yooyu moom Yàlla sippi na leen ñu dem, amatuñ fi. Mais sant naa ko Yàlla bu baax bi ma ko teelee xam. Moo tax ma toogoon sama su ma amul combat rek du ma am lu ma naqari, parce que chaque jour Yàlla ak may jàngal, chaque jour Yàlla ak may jàngal. Yooyu mënoo ko jàng école, il faut action bi dal sa kaw rek nga mën ko xam.
Sa ban combat moo la gën a marqué say combat?
Man nag sama combat yëpp a ma neex, yëpp a ma neex, parce que yëpp yoone ma si ñàkk fayda. Dama entraîné heure pare heure, njëkk a pare sama adversaire ñëw taxaw di ko xaar. Waaw, loolu tax sama combat yëpp a ma neex, 11 yëpp a ma neex, bi ma daan wax, bi ma yi ma gagné yëpp a ma neex.
Waaw, ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, comme que instant bi moom nga diw bër bi, xam nga mbëri dañuy jëlee.
Diwuma ko bëri sax, ñu yaakaar ne dama pare si moom sax.
Non si. Non ankay da nga moom nga diw bër bi, parce que instant bi lan mooy actualité bi sa diggante ak Tapha Tine? Garga Mbossé barki Dembo Ndiaye démb la sax dégg nañ sortie bu mu def, mais sa diggante ak Garga Mbossé, yéen ñaar ngeen nekk ay jeunes, ngeen war a bëre, du leen bëre waat comme que daan nga ko rek ngeen bëre waat.
Mais dimbali ma rek, man Tapha Tine daal boo mënee bëre man te Yàlla tax, may mujjee dem këram di ko yalwaan wala ma di ko duma foofu si buntu, taxaw buntu këram, bu génnee ma duma ko, fa laay mujjee moom.
Ok, Tapha Tine ñeme ngaa dem këram,
Waaw, wala taxi mi lu ñu dawal rek ma ñëw nangu ko lekkee ka.
daa yor ay taxi.
Ay taxi yu bëri la yor.
Ah, Tapha Tine gis nga ko,
Waaw, leer lañ laa lay wax. Waaw.
mais yow est-ce que sañ ngaa biir Tapha, biir kër Tapha Tine?
Nga bi ma Yàlla bindee ba ma sotti daf ci fàttee def ragal, ragal, ragal la si éliminé. Loolu rek a amul si sama jikko, ragal.
Mais Malick, yow dafa mel ni dafa am loo bëgg a wone.
Moom kay gi ngay gis ni dugg biir këram, ma wax ñaari soxnaam, maa ngi leen nuyu ñaari, maa ngi nuyu ñaari soxnaam yëpp.
Ñaari soxna la.
Maa ngi leen waaw, di leen wax nañ wax seen borom kër mu jël ma ma bëre ngir Yàlla moom, ngir Yàlla yërmandeem.
Malick ñaari soxna la yor. Mais Malick, da nga ne Tapha Tine ñaari soxna la yor, c'est sûr.
Waaw, c'est sûr kay. Góor gu dëgër la. Léegi li si des rek mooy mu jël sama avance, ñu gën a xam ne confirmé na nag góor gu dëgër la, gaynde la. Waaw, loolu rek kaa si des. Mais waaw, góor gu dëgër la de moom, wax dëgg Yàlla.
Loolu dong moo ci des daal.
Mais li si des rek mooy mu nangu bëre man, ñu bëree bëre bu neex, xeex xeex bu neex, ma caw ko caw yu baax nga xamante ni boo lëggee bu seenatee ab njool mu ñuul sax day départ.
Malick Niang, beneen bi am na loo xamante ni moom mooy actualité, muy mbëri ak waa CNG. Gis nañu saison bi ren dafa kii, dafa yéex ubbi, te loolu yëpp yéen mbëri la. Tey li nga xamante ne mooy mbër ak CNG, Malick Niang ci ban côté la nekk, waa CNG wala mbëri ba pare?
Man daal xam nga si ban côté laa nekk? Côté écurie Yoff, CNG ak mbëri amu si kenn seen numéro. Wax dëgg neex Yàlla, amu si kenn contact am. Contact écurie Yoff laa yor. Boo ibboon sama téléphone ay écurie Yoff rek ngaa gis.
Mais attends, mais xam nga contact écurie Yoff nga yor, mais dafa am loo xamante ni actualité la, te Malick Niang mi ngi ci biir mbër yi, nekk ci biir waa CNG.
Waaw.
Kon donc yow xam nga li fiy daw instant bi nii, mais Malick Niang mi ngi ci côté mbëri wala waa côté CNG?
Nekkuma si côté kenn. Na mbëri góorgóorlu, na CNG góorgóorlu. CNG tamit waaw, paa yi muy bàyyi si buntu beex yooyu, wax naa ko démb RTS, ñu solal leen ay yére yoo xamante ni da leer na ñii CNG la ñuy liggéey. Boo ñëwee usines yi nekk fii, usine jën yi nekk géej yëpp, seen couleur tenue yëpp da nga koy xàmmee. Ngay gis benn tenue rek nga xam ne kii usine bii lay liggéeyee wala usine bee. CNG ñi fay liggéeyee moom tamit il faut muy dagg kase yi, parce que moom amul benn kii, il faut muy dagg si gars yi buñ juumee. Sinon ku nekk lu la neex ngay def. Même ku fiy nekkaat tamit dina dagg comme CNG, parce que ay nit la am embauché di leen fay, bu leen di fay par journée tamit amul somme bu defarul xaalis si bureau di leen ko fay. Si li muy dagg lay am pour fay leen ko. Nit da nga am xel. Da ngay gis nit di arbitre taxaw, arbitre ba amuloon foofu nañ bëri normal. Kon man du ma xaar sax nga pare, dañuy dugg si géew bi rek ma jàpp la rokos la ba nga nelaw. Buntu bi bu amuloon ku fay toog chaque jour, kon waa Yoff lay dugal si buntu bi, du ma bàyyi kenn. Ku ma bàyyi bàyyi naa suma mbokk ñëpp lay dugal si buntu bi. Mais CNG moo fa toog, ku ñëw mu compter la liste bi, ñaata mbër nga am, entraîneur ak quelques personnes nga war a àndal ak yow ak mbër mi, jeex na, ak chauffeur. Nga dugg. Su ko réglé wul woon noonu tey jii si biir géew bi di nga bëgg a seetaan làmb mu tëla, doo gis. Yéen du ngeen mën a caméra, ñi fay seen xaalis duñ mën a seetaan. Bu dee mbëri nag ñoo gagné projet bi, na leen Yàlla def may xelum ñu def comme li CNG di def.
Yow bokkoo ci, yow mosuñu la contacter.
Non, man contacté moom, man tamit wax dëgg Yàlla waruma kenn contacté ma. Man instant yi dama tal entraînement, récupérer, out combat, loolu laa tal, mais taluma ay affaire yooyu noonu.
Ban message ngay lancé pour si ñoom kay, muy côté mbëri wala côté CNG? Tey Malick Niang, ban message la leen di lancé?
Mooy lancé du pour mbër yi, pour maire Yoff laa koy lancé.
Mais Malick Niang, bala nga waxuma la man ay maire Yoff.
Man wax dëgg Yàlla, mbër yi amul lu ma leen di lancé.
Mbëri amoo, mais waa CNG da Alioune Sarr instant bi ki yoom jeex na mandat.
Li ma leen lancé mooy conseil boobu laa leen di conseillé, beneen saison bii di ñëw nit ñi am ay t-shirt wala ay chemise yoo xam ne da ngay xam ne kii CNG la, mais pas ay badge rek doyul. Badge boo ko dugalee sa biir yére mu dem yoonam.
Mos nañ laa dagg.
Man bi may bëre Ama Baldé rek dagg nañ ma 700 000, mais dama xalaat ni am na kuñ ko war a fay, war nañ ci fay arbitre bi, war nañ ci fay kii. Moo tax naqariw ma, naqariw ma, maa ko dàq ba mu génne. Wax dëgg Yàlla foofu dagg xaju foon, mais dafa am ñu mu war a fay.
Mais
Boo xoolee vidéo bi, combat bi dafa taaru nice, mais aw ma ndam rek moo si problème bi. Léegi bu ñu ma dagg 700 000 rek ma ñànki, amul problème. Mun naa am fay na ko arbitre bi, arbitre bi yëkkati loxo Ama Baldé, mun naa moom lañ ko fay sax, garaawul.
kan lañ ko fay?
Ma ne non, non, yow comprendre loolu li ma la wax de.
Ah
Ma ne mun naa am arbitre yi sax lañ koy fay. Li ñu dagg si sama côté kontaan naa si, amul benn problème.
ok. Malick, am nga fi de, am nga fi de.
Buñ la daggul dinañ mën a am lu ñu fay arbitre yi.
Ku wax arbitre si loolu lañ koy fay.
Ah, si leen leen di fay, amul budget defarul xaalis, amul machine buy defar xaalis. Waaw, CNG amul budget, amul machine buy defar xaalis. Il faut mu këpëj këpëj fii pour mën a organiser ñu suñu làmb. Ñun tamit dañuy ñëw rek jël suñu xaalis rek yóbbu àll ba.
À part écurie Yoff, Malick Niang am na xaritu mbër.
Ñëpp laa bëgg, ñoom ñëpp laa yéene jàmm, mais ku ma si war a bëreel damay bëre yow. Tey jii bu ñu moon yaayu mbër gaañu na, billaahi sama néeg lay toog di jooy di ko ñaanal wala ma jullil ko ñaari rakka, Yàlla xam na ko. Mais ñoom ñëpp laay bëreel nag, wax dëgg Yàlla du ma si raayal kenn ginnaawam bu ñu waree bëre.
Am nga idole?
Idole, sama idole Tyson la woon ak Yékini, sama ñaari idole kii yotuñu ak Yékini.
Tyson la woon ak Yékini. Kon Tyson ak Yékini bu
Boobu nekkaguma Tyson bu doon bëre Yékini boobu ma bi ma fekkee écurie Ndakaaru boobu Yékini laa faral, mais bu ma nekkuloon écurie Ndakaaru Tyson laa faraloon. Am te leen yow.
Malick Niang, looy tàggatoo?
Damay tàggatoo rek ñu ñaax di nuyu monsieur le maire dëkk bi ñu nekk ni dafa am kilifa muy monsieur le maire Abdoulaye Diouf Sarr, di ko nuyu, di nuyu imaamu dëkk bi, moom laa waroon a njëkkee mais waxtaan wi tàng rek ñu commencé feneen. Bëgg am combat rek la, di ko encouragé bu baax mu sol dàllam wàcc ci jeunes Yoff yi. Yoff am na ay jeunes yu am talent, war na am ay Sadio Mané yu dul jeex, mais parcelle yorul suñu budget, yorul ku waruñu jàppale, moom moo ñu war a jàppale. Mbër yi tamit aussi noonu, théâtre kat yi noonu, yaa ngi dégg, musiciens yi noonu, rappeurs yi noonu, mu jàppale leen ñoom ñëpp si oyofam ak laaj bu mu laaj dëkk bi ba dëkk bi jox ko maire bi. Loolu rek la am lu ma koy encouragé, bokk ma si conseil am, bokk ma si kii am, mais loolu dëkkandoo la quoi. Su échecgee dañ naan Yoff a échec, man mii su ma bëre ji woon daanu dañ naan Yoff a daanu, moom nag bu échecgee si politique am dañ naan Yoff ministre Yoff bi moo échec. Am naa projet yu bëri yu ma war a def ak ministre de la santé, mais comme caabi bi réer na, ñu ngi wër fan la nekk, jarul gaawantu. Ñoom bañ a déglu nit ñu bon ñi, man yéene ma ko lu bon, du ma nit ku bon, bañu ma ko. Invitation Biram ñi ngi moom woo téléphone si invitation ma dem, moom bu ma woon téléphone ma dem. Ñoom ñaar laa ni képp a yamale, wax naa leen ko fenn, kenn jeexawul suñu kër dépense, ñoom ñaar ñëpp ay leader lañ ñu doon xëccoo maire bi. Kii dafa jël téléphone am invité ma ma ñëw, sama oto maa si def essence. Am na mbër yu fa nekkoon bi ñu paree dañ doon xaar ñu jox leen xaalis. Man bi ma paree dama dem jaar sama banque jël fa 500 000 jënd essence plein, taal sama climatiseur dugg si convoi bi. Barki Alxuraan karim, jour boobu Biram ñi ngi joxuma dërëm, noonu laa demee suma yoon. Nga xam ni invitation man damay dem ba ay Kaolack, ay fu nekk, ay Tamba, fu nekk ay invitation, man maay ut sama xaalis wala ma dem laaj sama nit xaalis dem des. Noonu la invitation toll ci man.
Malick, mën nga lépp?
Lépp moom mënuma ko parce que damay reetaan yëpp balaa affaire bee jeex. Waaw, mënuma lépp, mënuma lépp, buru waay ba ma mënoon lépp kay kenn du ko waxati.
May ñu benn. Léegi may ñu benn, bàkkal ñu benn.
Bàkki lan?
Mais Malick Niang, gars yi, Malick Niang yow bëri rek nga mën. Waaye Malick Niang nag yow it may ñu benn.
Bàkku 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 yi paa yi di def nii. Alors il faut nga nekk paa pour mën nga nag, man mënaguma ko.
Ii, bàyyi ñoo ko mën.
Waaw, paa yi ñoo ko mën, ñoom ñooy toog di inspiré.
Mais nettali ñu benn anecdote boo xamante ni bu reetaan boo xamante ni Malick dund na ko tey.
Ay yooyu dañ garaaw, yooyu kenn mënu ko wax si ab vidéo.
Waaw, wax non, humour la rek.
Benn bi rek, benn bi Assane mii ma jàkkaarloo la, mais kenn mënu ko wax si télé.
Ah, mais may ñu benn Malick.
Non, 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 bàyyi.
Waaw, humour la rek nag, ba may ñu benn anecdote boobu.
Waaw, xam nga dama ko doon wax ma préparé ka, mais ni ma bettee nii kii ma ko nii mun yu gaaf yi rek a si garaaw. Waaw, ay lom mbaam yooyu noonu yëpp dañ ñàng quoi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la remercier. Mais man ku may remercier mooy suma frère, ah, muy Kéba, ndax daf ma ko yombalal, suma frère la, suma lépp la. Moom maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Naan la yow ñu ngi lay remercier si sa disponibilité. Wax dëgg Yàlla ku baax nga yow it, di la ñaanal jàmm. Comme que Tapha Tine nga bëgg sa combat ak moom, ñun ñooy départ bi, ñun ñoo ko yor, ñu xool ba xam fu wànneen di ñëmee ki gëtam.
Waaw, baax na, na taxaw rek.
Mais en tout cas kontaan nañ bu baax a baax. Ah, waaye li lañ leen indi loon muy Malick Niang tey lañ seet si woon.
Jërëjëf, maa la gën a moo remercier staff bi.
Ah.
Waaw, di remercier staff bi, Assane Niang, Kéba Kanté, Assane Simer, Pape ak Mame Ngagne, Grand Ndoy ak Aline, sama gars yi ñoom ñëpp, ah, ak sëriñ bi sëñ Samba. Waaw, ziar naa leen ñoom ñëpp, maa leen di ziar bu baax, kontaan naa trop vraiment. Bu fekkoon am na lu tax ñu may jàppale rek, jamono yële la ñuy ñëw, mais ngir Yàlla rek a tax ñu di ma jàppale. Ko poosam bënn moom, ku koy jàppale ngir Yàlla rek a tax nga koy jàppale. Moom kontaan naa si ñoom trop te duñ ma gën a gore. Merci beaucoup.
Loo wax Tapha Tine?
Tapha Tine nañoo bëree man rek, moo gën si moom, gën si man.
Bu dul lool.
Muy ay année balance rek, yeneen bëri ñëwuñu ko, man rek maa ko ñemeñ.
Mais Tapha Tine bu bëri bu nangu ko bëree yow, bu dul loolu loo koy waxaat?
Bu dul loolu kay moom mooy loolu gars, damay dem toog lu taxi liggéey rek ma nangu ko.
Fekk ko këram.